Loolu la ñuy jël Réyal ko parce que tout simplement, mais tout le monde, mais la ficelle est trop grosse, tout le monde sait que mais Bougane lañ soxla ak ñi ñëw sur sa ay yi ñu sandwiché fi mu toll dañoo jël keneen que Fatima la Ak Omar Ndiaye sandwich Abdou Nguer mi nga xam ne saucisson la ñu jël ko ñaar ñee ñooy mburu yi ñu Abdou Nguer mooy saucisson bi te sa yër saucisson nga sol ñu jël ñaar ñee.
Ngandal ko. Waaw ak waaw. Mais saucisson bi nag nañ ko poisonné de. Saucisson booy def reesal ko ni ak a yomb, gën a yomb.
Mais c'est grave.
Dama ne la li ma fi nettali, section de recherche la concerné.
Mais c'est grave.
Te ñooñu ñëpp nañ moo tax kay yow toggal ma suppu kànja.
Ma dal subu kànja.
Loolu kay mun loolu far force la luy loolu.
Neex dëgg ñaar rek subu kànja.
Dëgg dëgg. Daani añ si bu soobee Yàlla.
Non. Dëkk bii Doudou xoolal, Doudou ñëwal ma.
Mais sinon.
Simon Faye, yow yaa ma ko gën a xam. Ak dëgg-dëgg niñ ko xañee njabootoom 4 fan.
Dëgg la. Xam nga
Waaye tamit bu ñu fàtte tamit Mansour Faye barki dee moo Njaay wuyul lii xool tasaare nañ ko xoolal waa Sachof yi jël nañ ñëpp ya tasaare fi ñu doon weekend bi yëpp tey suba yaa ci ne ba lundi dañu loqatil leen yëpp.
Fii xoolal.
Xoolal fii ba
2021 ba tey lu ma wax nañ ko indi. ñeme naa cee jaaraat.
Lépp dañ ko indi xool dañuy indi lépp na pour doole la.
Kontaan nañu woon. Kontaan nañu woon Maanaam
Loolu moom ngeer ñeme na ko moom.
Dëgg la.
mai bi passé.
Waaw, l'essentiel nag am na lu may yónnee Sonko tuuti balaa wax grand Doudou. Sonko bu dee daf ma bëgg a jàpp, na dëggal boppam. Bu mu fi làqatu ci ay baajoo, làqatu ci yaa waxoon ne déedéet, na wax ne man Ousmane Sonko la tooñ, porté naa ko plainte. Boobu gënul gaaw.
Mu gën a gaaw.
Man sama cible Man Ousmane laa jàkkaar lool, te moom xam na ne moom laa jàkkaar lool, te aw ma lenn lu may perte.
Te gën a honnête.
Léegi moom bu fekkee moom bu fekkee moom daf ma bëgg a jàpp, mais soxlawul muy wiiri wi ñuy lonkal.
Waaye jàkkaarloo Ousmane tam crime
Dana bàyyi Omar Ndiaye.
Bon.
Soxla si Coulibaly.
Fatima.
Soxlawul def nii de, xoolal, na visé Abdou direct.
Mu direct.
Ne wax nga ma nangam neexuma, porté naa la plainte. Am na du Bamba Cissé waxoon na képp koo waxate Ousmane dara nañ porté plainte.
Waaw, loolu Bamba wax.
Soxlawul làqatu ci ay branche état, ay di jéem a wër koñ, di jéem a ñun xotti war may magistrat ñenn rek ko koy def ci réew mi, Ousmane Sonko waa këram. Ba biñ ko falee mu ngi leen di wax lu ko neex. Grand Théâtre barki démb biñ ko falee premier ministre la taxaw di leen traité de corrompu. Kon bu fa amee ko muy jàkkaar lool, na ñëw ne booy bi déranger na ma, neexutuma ci réew mi, naa ko sàkkal pexe.
Man dëkk mi métti na.
Loolu rek laa koy wax ci soxlawul def ni ay lonki galgal, ay jaar ci où est ton papa, jaar ci ay kii.
Xool où est ton papa yii seen xol où est ton papa ba nga rëccee boobu seen xol ba dagg na ca.
Gis nga Yooyu Parce que gis nga ñoom li ñuy def.
Jooy nañu ba wadd.
Li leen ci nar a fekk gën a garaaw, maanaam man ma génn moo gën ma dugg. Sama génn daa gën ci ñoom ma dugg, parce que sama génn day wane ne sax xaw tuuti ñi ngi amal démocratie, mais sama dugg mooy définitivement Pastef c'est foutu.
Xeeb nit baaxul. Xeeb nit Xeeb nit baaxul, Duudu.
Te ci àdduna bépp nag. Nañu réglé.
Xam nga. Da nga ko wax sax.
Xool ñoom ñëpp ñu koy pata xool maa ngi jot notification ni nii te Xoolal fii lañ ko déggee de.
Ça sauf ça sauf.
Xam nga yow yaa ko annoncé. Fii lañ ko déggee ñoom ñëpp. Xoolal fi ñu toll, ñoom ñëpp maa ngi jot notification yi. Xam nga damaa invité seen groupe yi. Xoolal maa notification yaa ngi ne may jot ñoom ñëpp.
Mais ñi ñu bëgg a sandise moom.
Xam nga xam nga man bëggoon naa mel ni Simon Faye te meluma ni Simon Faye.
Ah, du jàllee noonu. La ak man mii.
Si moo de ak a baax ndeysaan.
Ak a baax.
Xam nga ñun ñooy koor boo xam ne iñaan amul suñu diggante.
Déedéet, musul
Non, ñi vrai ñu nekk ci koor gi nag vrai.
Waaw.
Xam nga lu tax?
Ñiy def liggéeyu journaliste dëgg dëgg dëgg.
Da ngay gis journaliste boo xam ne sa concurrent la. Ngay wax sa rajo di jàkkaarloo moom ne ko booy tu es fort, tu es bon, tu es talentueux.
Mais dogguma la, Doudou mii, Abdou Nguer, chaque jour ma wax sama nu ma xamanteeg moom. Doudou mii ba may xamanteeg moom di ko jàpp boobu simple stagiaire laa Walfadjri, defaguma fa sax 3 mois yu mat. Su ma ñëwee reportage ma raté ndax complexe ñeema ma toog ci kanam may du ma am son boobu rajo la ñuy nekkoon. Mais Doudou moo may may son. Ñun loolu dañ ko yàgg def.
Ak ñoo ko yàgg defal.
Waaw, yàgg defal may la son.
Yow nga ñëw tardé.
Bilaay.
Dem dem
Ñu jox la sa kele nga jox
jox la
RFM wala nga dem Sud FM, gars yi copier la.
Waaw.
Jox la nga yóbbu nga dem teg.
Xoolal xoolal ba may def émission, xoolal sama émission boobu sorti ay artiste laa doon jël ñoom Fou Malade yii.
ay concurrent
Kii moo ma ne dee ci boole politique, moo ma doon utal ay numéro te boobu mi ngi ci beneen rajo te Walfadjri ëpp tur rajo bu mu nekkoon.
Exactement.
Xoolal muy toog dama jox naa ma invité kii ki ma njëkk invité ci homme politique Thierno Lo la, moom mii moo ma boole ak moom. Te xoolal loolu.
Adduna.
Non, xam nga fii boo doggee ñun suñuy groupe yi.
Ngay soxla léegi léegi numéro.
Waaw, fa nga xëy laajte.
Xam nga numéro yow dalay jox beneen affaire.
Dëgg la.
Nga soxla numéro.
Dëgg la.
Nga ne cher confrère, dama soxla numéro bi.
Tel.
Même pas 5 minutes.
Ñun ñi sax Groupe bi.
gars yi jox la ko. Waa kon ça veut dire que ñun suñu diggante amul iñaan.
Déedéet, musta am.
Man je ne fais pas l'unanimité. Aïssatou ne fait pas l'unanimité.
Déedéet.
Mais ñëpp nangul Simon Faye.
Ñëpp ko nangul.
Que ni bokkul ci benn camp.
Déedéet.
Lu camp wu la vérité.
Kese.
Dégg nga lu wax? Léegi Simon Faye boo ko jàppee te nga am xel, xool réseaux sociaux yi, xool témoignage yi, war ngaa rus.
Wallaay.
Te yow suba teel bàyyi ko.
Wallaay wallaay, ndeysaan.
Mais nga punir ko parce que li ñuy def ni punition la.
Dëgg la, tu as bien, c'est le mot.
Waaw, punition la. Xam nga lu tax?
Punition la.
Xam nga nit boo ko convoqué, enquête ko, mënul def 3 heures de temps te doo jël décision si moom. Le lendemain nga fanaan loo ko. Ne nécessité d'enquête mooy yaa ngi koy punir, mooy yaa ngi koy bëgg humilier.
Waaw, pour ko toroxal.
Mu pare, nga xam ne leer na ne tey vendredi la. Nga ne garde à vue am dama ko prolongé ba lundi, muy ñaata?
4 jours.
4 jours.
Lundi 5.
Lundi bu demee.
5.
Nekk 5 jours.
Lundi bu demee nga def ko sous mandat de dépôt. Mu jël lundi, mardi, mercredi, jëm vendredi flagrant.
Waaw, flagrant délit.
Xam nga lu tax?
C'est fa neex.
Loolu rek nga mën.
Ñeme na ko Instruction. Dem gis naa journaliste bu demandé, moom nag dama koy tudd, except moom rek laa tudd, dégg naa ñu bëri ñoo ko, mais moom laa gis ndaxte tànk laa ko gis ci ñu yónnee ma ko, mu metti ma nag parce que moom wax dëgg Yàlla, moom sama waay la, sama rakk la, sëñ Mansour Sy Cissé. Sëñ Mansour Sy Cissé. Laa gis mu metti ma lool, mu naan Simon Faye dañ ko war a def instruction.
Eh way.
Non, loolu metti na ma.
Mansour Sy.
Metti na ma lool.
Borom kii, borom lii.
Waaw, metti na ma lool lool, metti na ma.
Neex na de.
Metti na ma trop.
Xam nga Aïssatou.
Est-ce que du ko neexale wu ko gars yi rek pour ñu nominé ko, nominé ko de.
Waaw, Non, man maa ngi ñëw foofu.
Cey lii.
Xam nga instruction ak yooyu ak garde à vue yi ñuy gis nii léegi, lu tax ñu si gën a insister mooy on a une magistrature debout.
Metti na ma trop.
Ba Ousmane Sonko nekkee fii ba léegi, ku mu mos a yóbbu foofu am na défaite.
Loolu insisté si.
Ku mu mos a yóbbu foofu, juge yi la mu bëggoon topp ñu ko si.
Dëgg la, loolu ko naqari.
Soo gisee ñu attaqué justice.
Waaw, merci, merci Doudou.
Parce que ñëpp ñi ñu bëggoon ñu yóbbu toroxal leen.
Merci, Doudou. Oui.
Procureur moom seen procureur la.
Ñoo ko moom.
Ñoo ko
Mun na jël ku ko neex, convoqué ko.
Neex. Waaw.
Garde.